Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillah sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ya himmat sayqi udrana basal maadari wal taatufi bi nasratin tatna bi sugri. Gannaaw bu ñu ubbee ci julli ci yonent bi, sant ak julli ci yonent bi, mbokk yi Malben ñu ngi leen di nuyu ak ñi nga xam ne ñu ngi leen seetaan ci biti réew yépp, te di leen ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll, te di leen wax ne na ngeen gën a góorgóorlu déglu lii nga xamante ni am naa yaakaar ne ko déglu da nga xam ne ñun du ci suñu man-man la, waaye borom yi fii ci ndigalam la. Yal na Yàlla boole ñun ñëpp ñu jëriñ ci. Lan la Baay wax? Nee na wasixtu, ñu ngi ci paasu 15 ci Taysir Wusool ci diwaan bi. Baay ne wasixtu dëgërloo naa kan béréb bin ci rëbb bi nga xam ne jaadali mooma may bi lataa i fii ay ñëwent, mooma may ay sew-sew bu la neexee. Ak lan? Wabil Mustafa al Muxtaari. Kii Mustafa te Muxtaar, seet léegi lañ jàng ci jaay man bi. Boo ko seetee wàllam nga xam ne mooy wàlla xaqaayiq yi, foofa lañ ko tuddee Ahmad. Wàllam ngi nga tuddee ci nga xam ne mooy basiré bi, fa lañ ko tuddee Muhammadun. Kon nag bañ demee fële ñu tuddaat ko fe Mustafa, tuddaat ko Muxtaar. Kon Muhammad mooy Ahmad, Ahmad mooy ma. Xam nga ñun dañuy foog ne ñaar dafay nekk, te déedéet, boo demee ci bu tudd kër moom la tudd lii, te loolu li nga li ma wax ne kon nag boo gisee ba waxi bàyyi ak waxi Cheikh Tidiane baax, léegi nga dégg Cheikh Tidiane waxal lii ci jaay maa ne ba la tax ñu tuddee ko Ahmad, moom mbindeefam gi doomu aadama gi yàqal ko ci xaqaayiqi malaykatu xaali lañ am ci cër bañ am lu toll na ko loolu am na ko ci Yàlla. Ba mu dikkee nag lam rawee malaykatu xaali moom dafa dikk am cër bi nga xam ne mooy cërab doomu aadama gi, mooy doomu aadama gi man ca taale bi yaag doom yaag jabar yaag mbokk yaag ñi ko Yàlla yónni yépp, mu dox ñaari wàll yi ñu ne ko Muhammadun kuñ sant ki. Xam nga loolu yàgg naa ne ko wax ne kuñ sant ki kan la, waaye ku liggéey kenn ko sant. Roowu moog yaram, yarama liggéey, waaye kon nag kan mooy koo firi Ahmad ga mooy kële, ku fàtte Muhammad gi mooy kan liggéeykat bi. Ba mu nekk bi nag muy yaa Mustafa min qabli nasati Adam mooy fële ci xaqiiqa ba. Bi mu dikkee fii nag am ndeeg bàyyi nekk ci diggante, ñu ne ko mu al Muxtaar, ñu tudd war ñu ko Muxtaarul xalaayiq. Ñu ne man de kooku ci barkeem laa amee lii. Ñu ne ko bàyyi mooy kooku mooy kan? Mu ne aynil maarifi bi nga dégg gaa yi tagg ca jaayir maan Jawharatul Kamal. Xam nga nit ñi kañ yaakaaroon Jawharatul Kamal, Jawharatul Kamal Xaraasimi Cheikh Tidiane moo ko tëgg, mooy xalifa bi Yàlla bi. Moom nag kenn ku ne ba ngay tagg sa mbër sa waay nga bàkk. Kon nag Jawharatul Kamal ku moom mooy Ahmad yàpp Ahmad moom tëgg moom la ñuy tëgg. Ka tëgg nag kan la? Mooy Xaraasimi tam nga xamante ne moom dina kenn mënta am ci man dara te jaaru ci moom. Kooku nag moo tax bañ du ko aynil maarif. Lu tax ñu tuddee ko aynil maarif? Ci ko loolu yëpp lu mat laaj la. Jëmmi xam yi maarifa yëpp boo demoon tey bëgg caa xam kenn mënoo ko xam, moom ngay di ko xam doo nga xam kay xam. Moom mii fan la tuddee wa ci kat miyam bi, fan la nekk aynil maarif ci kat miyam bi? Maa la ko wax de. Su ooni samay mbir, samay problème, rafaatu yëkkati naa al kullu lépp li lay ñeel sama laaw sayidi. Xam nga ñun boo ñu laaw ban laaw ci laaw bi, laaw bi nga xam ne mooy sama sang man Ibrahima Niass, jël naa samay mbir. Xam nga buñ ne laaw dañuy wax laaw ci ban laaw bi, ndaxte laaw ci awal wala laaw ci àqul wala laaw ci saar wala ci baat. Kon nag ñun ñoo xamul laaw. Buñ ne laaw rek yaa ilaahi bu ko ara waxee mooy mel na nga ne ay sama patron bi.
Yow nag patron yonent bi bokk na patron wilaay bi, bokk na patron xilaaf bi, kenn ku ne nga am sa patron. Kan mooy patron nag moom bàyyi? Ah, xam nañ ko nag. Ñun mooy ki féete ak moom. Ah, su oni rafetul kulla lillaahi sayidi. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne wa waasitati mooy sama intermédiaire. Mu ne Seex Tijaan dama seet fu mu jaar ba nekk sama sëriñ, mose naa mooy sama wasita. Wax dëgg de, moom mooy wasitaam. Al mahmud mooy mahmud kuñ sant ki. Ñu ne ko waaw Cheikh Baye, kooku moo tax damaa bëgg ñuy déglu waxi Baye, nga xam ne waxin wi doomu aadama mos naa waxee lii, est-ce que mosuma ko dégg. Ñu ne kooku mooy baabu lataif, mooy buntu ñiiminti yëpp. Sama waa ji may tagg moom la. Ah, la in satta bu soree ani ci man bil amini ku ñu wóolu ki masaaru woo siyaare kaayam. Kañ wóolu ko de yi su ma fekkante ne siyaare ko yombul ci man, fa ma sëdu woo janoom fi xal bi sama xol bii lay sët ba saari fi du fi jógee moom. Moom de mën naa tëdd ca Madina wala boog ca Makka wala feneen, waaye moom ma sët baa ngi nii, maa ngi dëkk la moom, du ma tekkale ko mu de. Ah, booy ba nag ñu ne ma nga fële. Moo tax fan la nekkee al aminu ba tey turu maa xam nga lu damaa bëgg lu tax ma ne waxal lii. Al kësu fil asma yi, boo bëggee am kësu ci asma, buñ ne ko Moustapha nga ne fan la tuddee Moustapha nga xam ko. Buñ ne Muxtaar ñu ne fan la tuddee Muxtaar, fa fii la. Buñ ne Ahmad fan la tuddee Ahmad, fii la. Buñ ne Muhammad fan la tuddee Muhammad, fii la. Buñ ne Mahmoud fan la tuddee Mahmoudul Maqaami, ca maqaama la, fii la. Buñ ne Amin fuñ ko tuddee Amin mooy ñëpp ko óolu. Waa saayir waa baat ñoo ko óolu, ñoo ko tuddee kuñ wóolu ki. Amul ku ko wóolul. Waaw, ruu moom siru kum wóolu du yaram, ruu kum wóolu du yaram, xel kum wóolu du yaram, xol kum wóolu du yaram. Kon nag al aminu man huwa al amin dëgg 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 mooy ki nga xam ne moom xay suma toolo fa sama kooku lañ wóolu de. Kooku day bu demee bu fekkee ne gisuma ko it xol mi ngi fii ci sama xol ba. Ah, ñu ne ko waaw bàyyi kooku mooy kan? Mu ne ki maa habibu ilal harsi, kii mooy soppe borom xars. Ah, borom xars mooy kan? Kii nag borom xars nag mooy kan? Mooy patron patron yi. Kii mooy soppam de. Boo bëggee daal mu bëgg la, wa man yuti rasul faqad ataa, toppal kii rek mu topp. Kon nag ayca, qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni, kaay leen topp leen ma. Kan wax loolu? Kon mooy Rasulullah, waxu rasul xaq bi. Rasul xaq bi mooy patron Rasulullah bi. Rasulullah bi nag moom la bàyyi di bàkk moom. Kooku de moo tax Baay Ñas rek moom masala ñu ne rasul xaqi ak rasulullahi. Demal ci ay ba wa salaka nahja rasul xaqi wa nafsu malak. Rasulullahi moom ngay def sulukul ibadat, sulukul ibadat ci rasulullahi, waaye sulukul xaqaayiq yaa ngi ko def ci rasul xaqi ba. Kenn mësu ko leer lu may Ibrahima Ñas. Habibi ila abi, dégg nga, habibi ila harsi. Kañ la xidman ca boobee uy boo laa ko bëgg man ca foofee, ca fan fa, ca foofa. Wa askuruhu, danaa ko fàttaliku, danaa ko fàttaliku. Yow mi tey, wa am si ak démboon, wa aanifan ak sànq, sànq, sànq. Aanif mooy minute yi nekk, seconde yi tool tembe tembe, sama xelam ci man. Kon nag fan mooy waskuroo yow mi jëtee wa am si ci sama ëwalu. Kon nag li ko misiri waxoon, ataytuka Abdoulaye bil yow mi wal am si. Kon nag moo ne ko may nag sama tey jii ak sama démb yëpp sama xelam ci yow ak sama sànq, sànq, sànq mooy tey. Dégg nga léegi léegi minute yi. Ñu ne ko bàyyi ki ngay takk nii kan la? Mu ne kii de habibun soppe la boo xam ne ñëpp a ko sopp. Ah, xalilun xarit la bu xaritoo boo xam ne du xar, xarit bu nekk xar ñaari gaay di nag sama xarit nga taxaw ma taxaw fi. Loolu de mooy xalifa, xalifa ko mooy mooma saahiroo ma baatinoo la. Sëroo ni mu àndee ak sa yaram, loolu mooy xalil ci ñoom. Diggale. Nga ne bàyyi ko ne ko mu ne xaatimun, kii mooy xatmu. Ki àmbale lépp ba dara feeñu. Foo wallaahi laa tulfa li amadi sànneen. Ah, xabbaxala unaasan xar yaraw xayra kana, ku fi gis ku dul yow, kooka bon. Kooka de kon xam nga ne kon man mën ngaa gis lu dul moom. Moom foofu la tuddee xaatim. Nga ne bàyyi kooku mu ne muqaddamun, moom lañ jiital de, wax dëgg de. Moom mooy imaamu lépp loo gis rek balaa nga caa jot.
Ngaa jaar ci moom doo ko jaar solo la. Wax dëgg de, mooy muqaddam. Muqaddam gi kat loolu, muqaddam gi mooy koo xam ne mënoo jot ci dara ci jaaroo ci moom. Kii mooy muqaddamun. Nga ne bàyyi kii karimun waa ji tëdd jaa ngi nii. Nga ne hasimun waa ji màgg jaa ngi nii. Hasimu loolu dégg nga, xuluquhu jikkoom. Kenn xaarif. Kii mooy borom jikko ju baax nga xam ne xaarif nii laa wax de, waxuma ñi nga xam ne xamuñ dara, waaye kuy xaarif xam nga ne waa ju baax ngi nii. Ki may tagg man Ibrahima Niass, wax dëgg de, ki may tagg nii mooy waa ji. Nga ne bàyyi sa waa ji ngay tagg mooy kan? Basiirun mooy bigalkat bi képp kuy def lu baax. Ah, nasiirun mooy xupaatekat bi kuy def lu bon. Nga ne xaaqibun moo gannaaw lépp luy gannaaw moo nekk ci maa waraa oxo waraa. Mooy koo xam ne gannaaw nga xamul gannaaw bu nekk ci gannaaw gannaawam nga. Kon moo gannaaw gannaaw yëpp loolu mooy xàqib. Ah, lii de kenn mos ko dégg tàggkat. Wasana uhu taggam ye bii com jaaxanaa di ko al furqaan, furqaan gis nga waxut quraan de. Furqaan moo ñu indi taggal ñu ko. Way naka la ala xuluqin. Ah, moo tax nag borom kii man de nan lay tagge koo xamante sax Yàlla ñàkk na ma ci. Baadal saxaa'ifi gannaaw téere ya. Téere Ibrahima, téere Adama, téere Moussa, téere Ibrahima, inna haazaa la fi suhufi Ibrahima Moussa, ba ci Eesa, yëpp téere yi tagg nañ ko. Furqaan tagg na ko, téere yëpp tagg ko. Kii de lay tagg man Ibrahima Niass. Xaliftu maa ngi giñ man Ibrahima. Yaminan al ngiñ. Innahu moom ki may tagg. Addaara feeg dahraa ngay daw. Mufradun moom dong moo xam dara amul. C'est bàyyi xam nga kii lii mooy fànnaaw. Kii feeg dahroo ngay daw, waxuma da, waxuma duniyaa de, waxuma aaxira de, dahru laa wax. Xam nga luy duniyaa? Duniyaa mooy naka tey bëccëg ak guddi nañ dikkee daje, bés wan leen. Loolu dahru, duniyaa ak uxraa noonu la ñuy dawee ba dugg ci biir dahru ñoom itam. Kon nag bàyyi du waxee duniyaa ndax du place am, du waxee uxraa du place dafa moom nag. Moo tax ñu ne Cheikh Tidiane nag nekk, Cheikh Tidiane mooy itam, Cheikh Tidiane moo baax mooy itam. Mu ne am na benn ay boo xam ne feeñ ci kuréel bi de, laa yoroo fi dunya wala fi aaxira. Ñu ne ah, ñun nag boobu te kat dana feeñ ba ñëpp gis ko. Ah waaw, léegi ñun nu ñuy fexe nag waaw, bu fekkee nag waa ji noonu la demee, kon ni wa ñuy jëriñu ci moom.
Waaw.
Ñun de waa dunya la, ñu ngi ci àdduna anam. Ah, wala àdduna doo ko fa gis de. Ñu ne kon de dunya luy dunya? Boo demee ca sirul akbar mu ne dunya mooy masaru nubuwa bi, uxra mooy wilaaya bi. Kii may wax nag boo demee wut ko ci yonent yi doo ko fa gis. Soo ko uutee ci wali yi doo ko fa gis. Ma yéen fi ñu ko gisee ji, demal ci ëttu xilaaf, maa la ko yootal. Demal ci ëttu xilaaf, yootal naa loolu. Cheikh Tidiane waxoon na ko. Gaa yi nekk bu dem ñu ne ah, ne kon xamuñu ko xam, bàyyi na. Cheikh Tidiane am na taalibe boo xam ne da nga am dem na fii, dem na, ah, Cheikh Tidiane dem na fii, dem na fii. Waaye am na taalibe boo xam ne fa mu dem, boo ko seet fa mu dem. Taalibe boobu nag fu mu dem, sëriñ su mu fekk mooy doon seen sëriñ, kenn musu nekk sëriñam. Cheikh Tidiane nag dana wuti ay sëriñ. Man nag bi taalibe boobu nag, xam nga ne taalibe boobu ban la? Ma ne Yàlla toog ñu xam ko, ah, ñun de alhamdulilah, gaa yi yootal naa leen ko. Dem nañ ci ëttu xalifa ba. Xam nga nag kuy mag moo tax képp ko naan bàyyi xutbu la, doo ko gis. Baraama xutbu la, baraama xutbu la, déedéet. Déedéet. Xutbu surga la ci moom. Wa in daysal aqtaabu fi kulli masadin ra'aw ni yow wan qaadoo ilay, su fekkoon te ni dul seen patron duñ ko raamal. Waaye boo déggee soldat ne tojal kenn, dafa fekk ko ëpp garaat la. Waaye bu fekkoon ne ñoom it garaat xutbu dafa nekk garaat xutbu, kenn na ko tojal. Déedéet, moom mooy nommé xutbu yi. Xutbu yi fu ñu leen nommé ci siège bi nga xam ne mooy siège su xilaafa. Moom mooy babbe kon acci demal maa lay yebal. Moo tax gannaaw moom nag, gannaaw moom nag mooy nommé, moo ne di ko waaw léegi kon nommé ci siège bi léegi. Mu ne dem leen ci diw. Xam nga kon nag kii nii moom la. Kenn rekk la. Falaa déggal ci bàyyi teg, falaa yetta atta du jàpp, du yomb. Falaa yetta atta du jàpp, du jàppandi. An yu sana ñu ñaarile ko bi taarifin beneen am am bu bees. Keneen am fi ku bees. Ba dikk ne man maay, xam nga léegi ñun moo tax gis nga fii, moo tax gis nga fii ne pays bi nekk du pays maay. Boo ne maay bàyyi. Xam nga da ngay dégg kenn ku ne fi ne muqaddam kenn sa taalib di ko jaay naan diwoo moo de bàyyi, diwoo moo de bàyyi. Cheikh Tidiane moom nee na benn xalifa la am. Bàyyi wax na la beneen bees ku bees amut fii. Nee na yombul de, moo ko wax de.
Falaa yeta atta du jàppandi bukk an yusanna bi taarifin bu ko bees. Wa inna li kullil anbiya xawaariqa. Wa inna xawaariqa naka ay xarbaax. Li kullil anbiya ñeel na képp koo xam ne nabiyu nga am nga xarbaax. Boo xarbaax mooy lan? Loo xam ne saw jamono yàq ci man. Ñu ne ko waa bàyyi yonente fu ñu jëlee li ñu am noonu? Mu ne minal Mustafa, ci Mustafa mi xat xaasaa la ko làqee kulla xaarifin képp ko tànq. Ña tànq xarbaax ya, Mustafa moo ko tànq ne am nañ bu ngeen demee wane ji ko ndax ñu gëm leen. Moom Mustafa mii laa wax la mi nga xam ne min qabli nasati Adam. Te yonent yi nag jiitu nekkuñu woon foofu. Ndax yonent yi nekkuñ min qabli nasati Adam. Kii nag moo amoon min qabli nasati Adam. Moo tax nag moom moo fekkoon ndéy la. Moom lañ dénk ne ko demal jottali gaa yi. Kii nag moom lañ ko wax ko joxe ko. Man ne ko wala tëgg man Ibrahima Niass. Waxum ñoom yonent yi. Kulluhum ñëpp. Xurun ñu weex lañ, maanaam ñu rafet lañ. Saraatun ay sang lañ. Dëgg la. Rafet nañ, kilifa lañ, sang lañ, ajilatu ñu màgg lañ. Waaye nag la ñuy kilifa, kilifa, kilifa. Wama amut ci ka Ibnu Abdoulaye, ku mel ne ka Ibnu Abdoulaye. Ah, man nag doomi Abdoulaye bi jaaxal ma xam mooy kan. Amul ku ci mel ne doomi Abdoulaye bi. Xëy na tawaay fi ci mboolem kuréelu yonent yi ku ci mel ne doomi Abdoulaye bi. Amul fi de. Nga ne mbaay, waaw, maa la ko wax. Fa Muusa, Muusa wa Ibrahim ak Ibrahim. Maa nañ li Mariam am doomi Mariam mooy Insa. Ñoom de boole nañ ci ulul hasmi. Lahum am nañ rutbatun garaat. Rutbatan dayo. Wal kullu képp ñi ma la wax ñii am num garante la li xaay fi boo amee, boo amoon tiitaange ba dugg ci ñoom, sa xel dafay dal. Walakin mal Muxtaar, waaye Muxtaar nag la ñuy baax baax, Muxtaar mii arfon moo gën a yëkkati ko man ci ban place. Fam dayo ba mu àgg ci falti moom kenn àggu fi. Wa minu ci moom mii moom Muxtaar. Gis ko de, gis nga ba mooy dem bi sel ndax Muusa ak Ibrahima ak Insa pays xalqi lañ nekk, moo tax ba muy tudd kii mu tudd Muusa, mu tudd ko Maxtaar fii. Maxtaar mii arfa man si wa minu ci moom naan la amee na wa minu ci moom la bàyyi ko. Manaalul aqdamina mayu gaa yi njëkk ya. Alxataari fi nga xam ne ay kilifa yu mag lañ. Ngande yi nga doon dégg yëpp seen may ci sama Maxtaar mii la bàyyi ko, man Ibrahima Niass. Sama Maxtaar mi, sama waaj. Fa minu ci moom mii la bàyyi ko moom Maxtaar. Ulumul alamina, xam-xami alam yi yëpp mooy technique, mooy xam-xam boo gën a gis. Xanaa xamuloo ne boo gisee ñu def léegi ñu ne mondialisation, xam-xam mondialisation, xamuloo ne ñu ngi doog a am. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qala insan maa laha. Bu doon yowmal qiyaama foofu du fii la waaye. Bu keroog ku nekk nit te nit mooy xaarif, bu keroog xaarif yi nga xam ne ñoo xamul ñoom ñoo njëkk a jommi ci waaw, waaw, lii moom lan la? Waaw, lii lan la? Waaye yow xam nga ne suuf, comment suuf tableau affiche bu ñuy jàngalee wilaaya la. Asamaan ak koyam dañ tableau affiche bu ñuy jàngalee nubuwa la. Kon nag kayfa tarqa ruqiyyakal anbiyaa yaa sama du bi Busira. Kan mooy sama ku mu ko tuddee? Du yéen du Busira nag moom sax dafa xawoon wàcc kam waroon tagg. Ndeysaan, bu dikkoon ci jamono bàyyi moom xam naa ñu gën koo yokkal nag tuuti nag. Mën a xam nag kan mooy ko xamuy tagg nag. Kon nag kooku nag xam-xam yëpp foofu la bàyyi ko technique, bul foog ne xam-xam bi nga dégg ne technologie bi. Wallahi. Te kat bi buñ jéem bu xamal li may jàngale ñun xise yi mag ña dañ ko doon jàngale pour awaaxir yi. Wala aaxiratu xayrun. Kon nag xayru bi, aaxiratu bi ni nga gisee àddina ni mu dàqee démboon. Ñun ñi fekkoon année 50, xam nga 50, année 50 nu mu tudd, 52. Dafa naqara ma tudd ko année sàggan dee. Ndax lan? Amuñ luñ lekk, cox la ñuy lekk ak wax xamut ak dem ci àll bi de, da nga am gas ñaam bi àll yooyu. 50, waaye ko fekkoon tey jii, ñun ñu fekkoon 52, fekkoon tey jii, 1900 bii, 1900 xaw ma lan, lan demi lan, lan demi lan, 19, ñu xam ne bokkul de.
Kon nag fii dafa am loo xam ne lu seetal garab gi lu meññ ci kaw rek reen yaa ci baaxaayu reen yaa. Su fekkoon ci li nga xamante ni mooy fañ jëlee bagage yi nekku doon fi dëkk si fii. Moo tax ñu ne sëy un yubdiha wala yabtadiha, loo fi gis nii lu feeñ tey la, waaye démb fi mu woon ca ësël amul. Moo tax ësël wi dëggul ba tey, ëbët feesagul ba tey. Keroog bu ësël widdee ëbët fees, dunya ak àddina jeexal liggéey, ñoom ñu dem ci weneen alam. Waaye nag ñu ngi fi, ñu ngi àll fi ba ca kanam. Kon nag ñu ngi bàyyi ko ci ulumul alamin fa aadamun bii ci sama waa ji olima lañ xamee al asma. Waaw, seetal Yàlla ni mu fooree. Xam nga nit ñi bu ñu doon seetlu Yàlla ca wéetaayam nga wala yakun lahu kufuwan ahad, den fekk kenn. Mu dikk toog, Aadama toog, malaaka yi toog, dégg nga maam, Iblis toog, mu ne sujjóot sujjóot Aadama, Iblis bañ, muy discuter lu tax Iblis Yàlla dañ def loolu. Waaye waroon nañu xam ki nga xam ne moo waay dëgg dëgg. Loolu ñaaw na, gis nga nii moo tax ñàkkaa dikk ci ñàkkaa tëw yi ak ñàkkaa ñëw ci bàyyi dana tax ñu wax xay woo xam ne bu yomal xiyaama Yàlla waaw yéen ku leen wax loolu yi. Parce que yow man Yàlla ni ma dama selle dinaa toog Iblis mu salte mi muy toog muy bañ te Jibril toju nopp yi. Ñeme na ko, ñeme yow président ñi nga toog, président toog nga di garde corps toju sa nopp. Ñeme ko, xam nga ne de ci suñ président saa yi de waxuma la ak Yàlla nag. Jibril nag ni gaawee ci toj nopp. Te jàmm ñu ne baax na, demal demal rek. Yaa ma bañal yaa yow faale woo sa waa ji. Maa ko samp nag, soo ànd ak moom nag jeexal naa ci yow. Ñu ne bu yeboo de Iblis nag ñu yàqante. Kon nag waa ji la de ñoom ñëpp fasaada sangoon nekk na sang. Qabla taaruf kon bii olimal asma ci aadama lañ xam ne tur yi qabla taaruf bala ñuy xàmmee ko ante fii. Ndaxte aadama moom itam dafa nekk àjjana, xamul la ko fa dugal ak ku ko fa dugal, ku ko embauché, dañ ko embauché. Xam nga aadama li tax ñu def ko loolu, dafa am ku ko embauché te xamul ko ko embauché. Ñu bëgg ko xamal njaatigem nag balaa moo dikk. Moo tax aadama ñu ne moo dafa jël, dafa gis turam bi, ñu ne ah man de borom tur bi Muhammad, Muhammad bii, ah Yàlla doo ma jégal ci barke boo suma tur patron bi de, ñu jégal ko. Booba nag ah man bu ma doon xool ak ni ma ko doon demee voilà moo tax ay ñes bu taxaw bu mu ne njëkk ñuy xàmmee ko ante ci la arab yeewoo nag ne waaw kay léegi nand naa fasaada xaw naa dee. Xam nga loo tax ñu génne ko? Xam nga léegi dañ ne ko aadama yaa ngi nii, àjjanaa ngi, waaye ruq si nag am na ñoo xam ne dama ñu ma ko berndeel bu ko laal de, mooy garab boobu fañ samp garab ko ne ko bu ko laal. Léegi nag mu dem ba mu génnee Iblis yàq ne ko billaahi wallaahi tàllahi garab gi dara taxul ñu aay la ko dañ, ndaxte garab gi mooy garab gi xuldu doo fi jógati. Loolu dëgg la waaye aayuñ la ko de, lekkal ndax bul fi jógati. Taw na dëgg, jannatul xuldi mooy jann bi nga xamante ni du fi du daay mukk, mos fee jóg. Iblis na ci Aadama na ci coppe, ñu ne ko kon nag acca yow xamuloo sa bopp ca biti. Moo tax maa ngi wax nii ci suñu déclaré nii, ñun dey ku xam ne Baye Niass topp nga ko, xam nga garab googa bu ëllëgee doo ci lekk, ndaxte war sëriñ bu nekk war na laaj taalibe na ko yow de yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira. Waaw waaw, garab ga suñ maam Aadama lekkoon bañ génne ko, ndax garab gaa ngi fa ba tey. Ndax kat sëriñ bi soo ma dimbale wu su ma lekkee garab ga ñu génne ma nañ génnoon suñu maam Aadama, te booba duma xam fu ma jëm ci. Laaj naa leen yéen ñëpp ku seetaan rek na dem na ko laaj, dem laaj sëriñ bi, na ko dem laaj. Soo ko deful dem, ah soo ko deful doo da ngay dañ la génne, da ngay doo génne àjjana. Ah yow yaa gën a foor Adama. Soo ne ca coppet ñu ne ci àcc ci biti. Kon nag gaaw leen de, ñun de dem nañ ba ah alhamdulilah, ñun de duñ ko lekk moom, xam nañ suñu wàll. Nga xam ne ruq soos lañ fa dencoon, Yàlla nañ ci bokk. Ndaxte boo demee ci damaa bëgg lu ma la wax rek, ñu ne Cheikh na Tidiane dafa wax ci jaayir maan mu ni malaaka yi dañoo gis li Yàlla dencal xeetu mu amal kaw ba nu aadama. Ñu ne ko Yàlla, malaaka yi ne ko Yàlla doo ñu mosal ci lii nga xam ne yaa ko dencal xeetu yonent bi. Mu ne ah koo xam ne maa ko bind xaa du ma jël koo xam ne maa xalaqtoo xalaa yëddu, ku ma jël bind ko sama loxo bi, sama yëddu bi, du ma ko xemale koo xam ne ko bind ci kun fayakun de, yéen kun fayakun ci yéen amee de, te kii dama ko bind bi yëddi. Waaw kooku nag kan la? Dégg kon nag loolu moo la xamal ne kon nag ñañ bind ci yëddu bu moom daañ mën a lekk ci garab duñ génn. Waaye koo xam ne xamuloo nañ la bindee yi, Ba nga dem laal loo warta laal, waxtaan sa sëriñ de, bu ca dugg de. Su nee rek boo duggee ñu génn. Fasaada nekk na sang bisaa ci li awlaa doo doomi aadama yi. Woo moom sama waa ji, sama waa ji laax de, Seydou mooy sang. Wasirul wujjoodi te mooy siru wujjoodi kaw ni. Sama waa ji may tagg mooy siru wujjoodi kaw ni. Nga ne ma bàyyi ma ne jëmmul ma aarif, kii mooy bëri ay teraanga, borom teraanga yu bëri yaa ngi. Fa aw saafu ay melokaanam yépp xutsiyatun la, mooy ay xudus. Moom melokaanu xaalis xa nekku ci moom. Loolu tax boo ko tuddee ne subhaanahu wa taala, loolu du Yàlla. Subhaanahu wa taala du kenn du ko wax Yàlla. Subhaanahu wa taala mooy ku dikk ci biir mbindeef yi. Muhammadun basarun laa, waaye nag woo kal yàqul bay leen xajar. Muhammad mi dikk ba fii toog ci diggante ñu ne ko ah inna li seen yu bàyyi naka innamaa yubaayi'uuna yadullaahi. Waaw, te Muhammad moo toog te laaw ne ko jox loo man nga jox loo. Waaw, mu ne moo tax ñu ne hee hee subhaanahu, ba foog ne Muhammad ak yéen a bokk de. Mukk. Taala passé na leen de. Ah, kii leneen la. Moo tax asaafu qudsiyatun la. Moom kii. Woo moom xat sama yëkkatiku na. Xat sama tiim na. Xaalaa rutbatil arsaali li nga xam ne mooy daraja yonent ya. Fawqa safaasifa ca kaw yu sell yaa sell. Ci kaw a kaw la leen tiim moom sama waa ji. Fa ayaatuhum seen kéemaan yañ wane. Ayaatoo ay kéemaanam yum leen abal la. Waxoo moom mii sama waa ji may takk. Xat saqaa nandal na juyoo seen ay soldaar. Fan la jëlee ndox ma bi faydin faydu. Min banaani la taay banaani ci ay baaraam la taay fi xam yu sew la. Seetal gis nga baaraam yi. Ñooy doon ba tey kat. Bul foo ne rocc na baaraam ba tey faydu yaa ngay carale. Faydu awalu, faydu aaxiru, faydu saayiru, faydu baatinu, faydu nafsu yëpp. Ku naa lekk te bàyyi na ne xumaa ne wa yëtil masi wa rijaalu rijaalu. Kon dégg nga bi dini ina iman xasi yëtu na xu naa lekk xamal faydu. Gaa yi ne waaw taalib yi àddina yëpp de déedéet, bu leen wax lu bàyyi waxul. Àddina yëpp buñ dugg ci lislaam xam nga du am. Àddina buñ dugg ci lislaam ñu nekk taalib Cheikh Tidiane. Àddina buñ nekk taalib Cheikh Tidiane ñu nekk taalib Baye. Kon nag Baye faydu bi wax dana mat fu matee. Yow mi dugg ci pays bi nga am faydu siru, xam faydu roohu, xam faydu xel, xam faydu xol. Benn faydu rek mooy faydu nafsi. Boo dikkee nag fi masiyatu bi mooy fi nga xam ne pays réeréekaay bi. Fii boo fi dikkee nag fi ngay jëlee faydu bi des si nafsu bi. Hunaalika mal faydu laa sàkkal tradition arif bilaay. Boobaa nag nga nekk nag faydu boo xam ne ngay nekk aarif bilaay, waaye mëcc boobaa mëcc du fa am place moom. Mëcc ak mahjub duñu am place fii moom. Mukk. Kon nag kooku nag moom moo ko joxe. Ay yëfam yëpp fa ayaatuhu fa ayaatuhum ayaatuhu wa qad saqa juyusan bi faydin min banaanin la tey ay baaraamam yu sew ya. Ñu ne xeexu Tabuk, bàyyi ma ngay wane karaam bi. Xeexu Tabuk ñu ne day ndox ma dafa jeex. Ba ndox ma jeexee ñu ne dégg nga maam dañuy toog sax ba léegi dañuy rey gëlëm yi ndox mi, ndax gëlëm day denc ndox ci mbàqam gi. Su ko defee Omar na ko déet, déet, déet yonent bi, gëlëm boo leen rey du ñibbeeti de, ndax fii dafa sot tàng na. Léegi nañ seet nañ ñaan rek ci sa barke rek. Mu ne ñu ne ku fi am ndox, ñu ne kii, ñu indi rek, mu dégg nga am ñu ne bàyyi na, bàyyi na, mu ngay nëbb karaama rek, ñu ne ndox ma rek mu def ci rek ba baral ñaar cararara, ñu daal di naan sangu duy seen mbuus, dégg nga maam. Léegi nag mu daal di yëkkati ay baaraamam, waaye ba tey baaraam yooyu lañ gis, waaye baaraam yaa ngay daw ba tey nag. Baaraamam yu sew yi ci la daana dawale faydu boobu. Wa sabaati sabal nag al ahjaar yu ya fii wëcc ka fii ci digg ci xam la. Bam daqee xeexu Badar mu ne nii xeer ya, xeer yaa naan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mu daal di bàyyi nag bomba mu daw tëf. Bomba yi nag topp kenn ku nekk, kenn ku nekk mooy loolee balu làqar la. Foo dem mu fekk la fa. Ji nga boo fekkoon ni daf ko sànni fekk yaa ngi fii, xeer bi day dëgg saa ndax dañ ko numéroté. Yow mi nga xam ne yaay jël un, un day kii ci yow, deux, deux dem ci kër. Noonu lañ dóoree gaa yi ci xeexoo yooyu. Fi wacci ka fii wa ahyaa dundal na àll si nga xam ne xat maata dee na. Reesu tawaay fi nga xamante ni mooy boppi kii kuréel yi lañ reyoon yépp, ba mu dikkee dekkal na ko. Moo tax aw jëdd ni xàqal li Jibril xisri.
Man dañ maa indi pour ma jàng damm-damm ñu ne ko ban ak ban fa inna ne wakiilu sirri. Waaw, waa jële siru droite ak siru gauche yëpp ñaari tey maa ko bolante. Ne acc Ibrahima rek leen mbir mi kat, puisque mbir mi soo coxul ah yàqu bi ëpp na. Kon nag loolu mooy xew. Masat dox na. Na woo jëm ci côté fan al asjaaru garab yi. Gaa yi toog ñu ne ko Muhammad da ngaa bëgg ñu gërëm na, gëm na. Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko garab pinc baa nga ne soo fi ñu toog soo ko waxee nag na ñëw. Mu ne yéen a ko wax ne, mu ne waaw. Mu ne garab kaay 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 dama la sax garab gu ne dëngañ dëngañ dëngañ, ñu ne njabar na de, njabar na de. Déedéet. Waaye xamuloo ne ba tey lan mooy garab bi. Xam nga nit ñi dañu laaj, xam nga garab ga ca àjjana ak sa yonent Ridwaan ak garab ga ñoo jox ci yonent bi, lan mooy garab ci boppam? Xam nga nit ñi dañu waroon jàng lu ko arab ba dégg dégg buñ ne sajar rek doo jël garab gi taxaw. Dégg nga, ndaxte sajar moom mi ngi nii. Xam nga Moussa, xam nga luy garab dëgg-dëgg mooy Moussa jëratu bànqaas yi jóg bi féetee ndeyjoor bu dikk càmmooñ, càmmooñ dem ci ndeyjoor. Ah, loolu mooy Moussa jëratu ji warante gannaaw. Est-ce que sa loxo ndeyjoor dana dikk ci place càmmooñ bi? Ndax càmmooñ dana dikk fii? Ndax kanam dana dem ci gannaaw? Ndax gannaaw dana dikk ci kanam? Ah, yow kat sa taxawaay dina kanam Moussa jëra de. Ndaxte Moussa jëratu mooy firi xuloo. Buñ ne saajara xuloo na al aqwaama nit ña, ñu tuddee ko garab gi. Lu tax ñu tuddee ko garab gi? Garab yi bànqaas li ñuy jege jege bokk benn ndey. Kenn ku ne fa ngay jublu bokk na fa, ñu jublu penku jublu penku, jublu sowu ñu jublu, ñu ne Moussa Jara. Damaa jàngale loxo sax ñu xam ne fii liñ fay wax du waxi caaxaan, waxi xam-xam bu wér lañ fi wax de. Kon nag moo tax wa sibbu wa sibu till ga Afsaar wax na wax ju wér. Ah, till ñu ne waaw, sàmm bi daf ko romb ak gàtta, mu ne ko yow sàmm bi doo gëm yonent Yàlla Muhammad? Mu ne ko muy yër till ak wax. Mu ne ko waaw, li ma la wax de ma nga fële toog, demal nga gëm ko. Mu ne ko kon sama gàtt, mu ne ko demal maa la koy sàmmal. Ah, mu dem dikk ne ashhadu an laa ilaaha illallaah, mu dikk rek daal di kii ne ko ñëw nga léegi gisee nga sa waay. Mu ne ko acca demal, maa ngi dem. Yow daal yow sa gaar sa gàtt kenn du ko làmbat. Kan mooy till ga? Till. Xam nga till jikko li ci ay jikko yi benn waay rek. Jikko jooju la ñuy réglé rek, jikko ji daal di xanaa xamuloo ni muy xar, muy bëy, muy till, muy gaynde, muy yëpp ay jikko la, jikko yi la ñuy réglé rek. Benn waay mooy jikko jooju moo yàqu rek, mu nekk jikko ji rek. Inal hasanaat yuzhibna. Léegi nag jikko ji, jikko ñaaw dañ koy changé rek, modifié ko rek, mu nekk jikko ji rafet rek, ñu ko waxal. Ñu daal ko correcté wax rek, mu daal di wax. Kasaane ko sabiyatun kiwél ga. Rëbb bi daf ko jàpp, gàddu ko ba ngoon jot, mu romb yonent bi, kéwél gi xool yonent bi ne ko ah sang bi loo ci wax? Kii de dafa maa nar rey te maa nga bàyyi sama doom yi soo ba tey nàmpalu ma leen. Mu ne ko jàmbar bàyyi bàyyi wa mu ne ko ah yow yaa ko gàddu. Mu ne maa garanti bàyyi mu dem. Tilli gi dem dem nampi deltaat. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah muhammadan rasul. Lii am na war a jaaxal. Xam nga luy tax muy jaaxal nit ñi mooy ñi xamul li mbir doxee. Ñoo naan ah waaw fu tigi wadda bu mbëtt ma. Moom itam wax na ifsa aarif nem xaarif bi laay na mu waxee mbëtt muy reyoon di ko gàddu soo ba ca ngoon mbëtt ma def na xaarif leen ndax xaarif dañ ko rey mu doon wax moom itam. Ndaxte ku deew doo wax. Yéen Yàlla bi dañ lay rey ba pare nga doo wax. Mbëtt mi waa ji sàmm bi daf ko rey suba daal di jël yet bi roof ko ci fi mu rey ren bi. Xam nga ñun ñu daan rëbb ci àll bi xam ne loolu. Mu di ko romb yonent ko ne ko gay naa ko, yow doo ñëw sama diine ji. Mu ne ko eh kam Muhammad daal yow man mii war nga yaakaar ne man naa gëm. Xam nga léegi pour wax ko doo xanaa mbëtt mii de su la gëmee ma gëm la. Mu yaa ko wax de waaw waaw. Mu ne tegal ci suuf, mu teg mbëtt mi ci suuf. Yonent bi doon la mbëtt ma ne ñu ngeen dekkiwaat. Mu ne ko mbëtt may kan? Mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Mbëtt sàmm yi ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Lii de amoon na. Ah waaye ma ne kon nañ gàmmoo ci bàyyi. Xam nga gàmmoo boo gisee gàmmoo yi dañu foire, mooy dañ gàmmoo tey. Tey ci boppam gàmmu tey mu ngi nii. Waaye gàmmoo bañ ko demee ñu nga fële di ko dañu jëm yàq ba bëgg a dee. Dégg nga du baax de. Dégg nga bàyyi nag ne ah maa ngi leen di kontel de. Waaye wa taadaadu ayil Mustafa May lim kiimaani Moustapha laysa naafi'an du jëriñ. Ndax fa laysa usayral usri nekkul benn ci fukk. Maa neexal fi saxaayif li nga dégg ci gàmmukat yi ñuy wax ci téere yi, benn moo ca sax nekkul ci téere yi. Fa yaa rabbi, yow sama rabbu bi, fàccal ne def ma xaadiman bay bëkk ne buy liggéeyloo yëq a daara. Ndem Baay Ñas ak ni mu toll bëgg lu mooy nekk xaadim. Hey, may ma rek ma bokk surgaay, surgaay, surgaay bëkk néegam. Loolu laa bëgg. Wa kuffa, yal na nga fekk ani ci man yaa rabbi kaydal maarif, pexe maarifa. Gis nga li gën a garaaw mi ngi nii. Gis nga maarifa, boo xasee dugg ci pays maarifa, tàgg ko ca fa nga xam ne mooy maaruf. Xam nga maarifa ak maaruf bi maanaa pays xam ak kañ xam ka. Diggante fi ngay duggee ci maarifa ak maaruf, Iblis am fa am ay garde yoo xamante ni moo tax bàyyi ne Yàlla na ma Yàlla musal ci pexem wa taasifana yaa rabbi kay. Nit ñi dañ fa ne maarifa am dansé. Bàyyi ne na bu la neexee boo tarbiya ko bul wuti sëriñ, waaye keroog boo tarbiya rek dara amul, Yàlla rek am. Mu ne wuti sëriñ jot na de. Waaye nag nit ñi ñun xam nga ñun li ñu kii, ñun dañ xamul suñu liggéey. Da ngay dàq xëyru, da ngay dàq xëyreetu. Lan mooy xëyru, lan mooy xëyreetu? Xam nga ay photo fi nekk, photo yi dañoo am kilisi, kilisi bi photo jàmbur la. Léegi nag kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu. Xalqu boobu mooy netaal. Xam nga ñun bu ñu ne xalaqa dañu firi bind, xalaqa mooy firi netaal. Netaal ba ko netaaloo mooy premier netaal, netaal mooy kilisi bi, kilisi ba nag ci la génnee kilisi photo yi yëpp. Bàyyi ñëpp maa ngi ko dégg léegi, mi ngi ma ko mu ne bëgg naa ko dugg cinéma, na dugg cinéma, ndax da nga gis wujoodan fi adami, loo xam ne am na te amul fi. Mooy ñu ngi nii, ñu ngi nii. Wujoodan fi adami. Ay waay gars yi lii bàyyi kii xëccal ni ñu yëf yom jege si. Kon nag, li ma la wax, Yàlla na Yàlla musal ci kër maa fekk nag seetal nga romb borom dangal ba, nga romb borom yëf yi, yëf yi dafa fréquentation yi dafa bëri. Lu ah yow xanaa xamoo yow daw si nga ne ko bàyyi dawal de, soo dawal de bu la boo nga ñibbi kër keneen de. Iblis moo ko def. Seetal bàyyi dañ ne ko lan siraatal mustaqim moo leen mu ne siraatal baqaa badal fanaa'i. Siraatal mustaqim mooy gannaaw boo fànnaawoo nga am baqaawu, foog nga doog a dugg siraatal mustaqim. Waaye lu ko jiitu boo jaar siraatal mustaqim. Watas fii na nga saafara bu nee sama ndoom si booba dégg naa Alaaji Abdoulaye dafa nekkoon am tolof tolof ak ndomb. Yal na nga saafara sama ndoom si. Wabqi yi nga desal ko fi, nga desal ko fi. Watu nii loo nga may ko rasaadan njub. Falaa yul faa ba desu fekk sama ndoom si. Fu bay de saqaari mooy ko xam ne njaam jaamu àddina di ko nax. Moo tax Alaaji Abdoulaye ku jëfe woon yét teetil. Man mi nga xam ne man moo ma tarbiya jox ma li jaas. Ni ma xamee Alaaji Abdoulaye, Alaaji Abdoulaye bul foog ne kenn ku ma sa ñeme. Man daa mu ne ma Géey, mu ne koo dégg ne daf may daw rek jubut. Wax na dëgg, gis nga ni nga xomar yetu, ma xama xomar yetu. Lu tax yonent bu ko seytaan seen daw, xomar daw bu ko seen seytaan seen daw? Dara la. Loolu mooy xomar yetu. Xomar yi, waxuñu xomar, xomar yetu, ku ko meloo rek, loolu boo leen seytaan seen salafa fajar xayra fajir. Wa asli yéwénalal. Su oonal muntamina, problème ñu askano li hizbi daal suñu parti bi. Cey, ñii nga xam ne ñi ngi askano sama parti bi, suñ parti bi mooy parti Ibrahima yetu. Xam nga suñ parti bi nu mu tudd? Parti malamiti yetu. Ndaxte dafa am parti malawul ahla. Ñooy alawi, mooy parti alawi ne yi. Haali ne kon haali ne. Loolu leen seen parti haali ne, dañu am parti. Mooy malaakatu Ali yi nga xamante ni dañoo, ñoom duñ si jotul Adama, ndaxte ñoom amuñ problème Adama, jotuñ ci Adama, ndax xamuñ sax kuy Adama, xamuñ kuy Iblis ñoom, malaakatu Ali. Seen parti mooy premier parti. Parti deuxième parti ñoom itam mooy waa martaba yi, bañ dikkee ñu am nag seen parti ñu tudd mooy alawi na. Ñoom alawi na, ana madina wo Aliyu. Kon ndax Aliyu mooy administrateur ba doon wane. Waaye malaykatu ala, moom ñoom alawi na dañoo am parti muy kër yonent bi. Bañ dikkee beneen parti nag, bañ dikkee ndaxte parti, xam nga parti dañ koy jël, jamono bii ñu tuddee ko turu dëkk dëppoo ak jamono. Xam nga, du ma ko tudd sax, boobu ma ko tudd suñ biir, suñ kaset bi. Dégg nga? Léegi ñu dikk nag, ñu tudde leen tijaani yi na. Tijaani yi na, tijaani yi na, tijaani yi na. Léegi nag ba mu dikkee nag moom, Mu ne Harazimi mooy sama xalifatu. Ñoom ñooy malaamitiin. Waxuma ko de, bàyyi ko wax. Naanu saadaatul malaamitiya. Ñun parti bi nga xam ne ñooy parti saadaatul malaamitiya, so na satu maqaama wa tarkul karamaat. Fii dañu nëbb maqaama yi ak karamaat, bu fi kenn manifesté. Kullu si hirfatin fi hirfati. Am nga métier, tardé nga. Bu ma la gisati fii, demal liggéey. Wa kullu si suxlin sa suxlin, am doon nga tarbiyee, pare nga. Demal topp sa njàng, boo dee élève, bu dee fonctionnaire, demal ci bu dee kii. Laa na dee daawaa, duñ fi nekk nekk woote. Wala xusuusiyatu, ñun ñoo la Yàlla yow. La de wala masiyatu, comme ni ñu wax ne masiya, ñun kay Yàlla boole wu ñu nit ñi. Déet. Wala xusuusiyatu, ñun nag ñoo jagoon na ñett yi bu ma ko dégg ci kër gi, man Ibrahima Niass. Ak a fi fees tey. Tey moo fees ci kër gi. Moo tax parti bi dafa am ay opposant. Loolu yëpp opposé, opposé la suñu parti la. Ñu parti pouvoir bi mi ngi nii. Ñu opposant, ñu opposé. Maay baaya, baay mooy nangama, li nga xam ne bokk ci parti bi yëpp ñu ko ci indi. Ñoom ñëpp bokk. Nga la kon nag na nga def, na nga yéwéne ñi nga xam ne ñu ngi askanoo suñu parti bi. Ñan la? Badaw ñi nekk ca kaw kaw. Fil falaa, ca àll ba, wal ard ak suuf. Am kullu haakifin, wala képp koo xam ne mi ngi sax fii ci biir Medina. Ñoom ñëpp damaa bëgg ñi askanoo ci man fu ñu mën a nekk ci kaw suuf. Na nga defar seen mbir, Yàlla nañ ca bokk. Wala tusmiti, nga la boo wax ndokk al ahda noon ya. Yow man benn bés bi waaye kenn ku askanoo ci suñu parti bii, Yàlla bu ko am noonu wax ndokk. Ndokk noonu bu ne ndokk mooy waaw kay, maa ko yéene woon naa ko. Yàlla bu yéenee noonu yi dal ci sama waa kër. Moo tax gis nga, wallaahi gars yi daal man nag xam gars yi duñ bëgg dikk ci kër gi. Bàyyi ni mu toll bëgg lu may nekk xadim. Yow doo nekk bëgg nekk jaam rek ci kër bàyyi. Kon nag kon wuy si leen ci nekk jaam. Sab sàmm waay ñes moo di saam. Yow koo fa sàmm duñ ko saam. Kon wuy si leen ci nekk jaam. Ci say xibaar mii sañ ci saam. Loolu laa woy. Way nañu dañu war a nekk jaam, waaye dikk fi naan may may. Dugg Medina de danaa yëngal Medina. Ah, xamoon la xew naar gànnaar duñ ko def. Kon mukk nañ fexe nag xam luy ak lay teggin. Pays boobu boo fa duggee da nga war a nepp. Du ñu kañ ngay dugg, du ñu kañ ngay génn. Ngal la waay, kon nag ndox ni bu yox ndokk. Fa anta yow de jamilun ko rafet nga. Xaadirun ko am doole nga, ko am man-man nga, sol ma saar fee borom suppar mi yi. Lu la neex suppar mi ko, Yàlla na ñuy suppar ñu suñ ñaaw ñaaw yi def ko ay rafet rafet. Suñ ñàkk ngi nga suppar mi ko def ko ay baax baax. Salaatun salaatu wa taslimun ak taslimu ñaar yooyu. Xaalaa man Yàlla nekk ci xam ne sama yëkkati ko bii ci moom. Maat Ibnu Adnaan, Maat Ibnu Adnaan, ñoom ñi ngi yëkkati ko ci waa ji. Ñu ne ko bàyyi, kan mooy Maat Ibnu Adnaan? Mu ne ruusul xataani fi. Ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñooy kilifay sang yi. Ah, seen doom ji kat moo leen may liñ am. Wa alin ak alu ba nañ ci bokk. Wa asaabin ak asaab nañ ci bokk. Ba kañ ma daa xawli moo xinin diir waxi koo xam ne am na wóolute. Wasiqtu dëgërloo naa birabin ci borom boo xam ne jaada moo tag li ñel ma bi la taay fii. Kon nag waa mbokk yi, ñu ngi leen di taxawal bind bi tey foofu. Mal benn ak képp koo xam ne ñu ko yëglu ak ñu waa biti réew ak waa Sénégal yëpp, ñu ngi leen ndokkeel. Te wax ba beneen yoon na ngeen del saat, am na lu ñu denc loo xam ne moo ëpp foofu li nga xam ne moom la wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.